Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek Adama Faye mi nga xamante ne rek placé woon nañ ko garde à vue niki alxames bi ñu génn, daal di nañu koy bàyyi nag niki aljuma. Moom Adama Faye nag, jamono ji nag daal dinay am rek ak liberté niki démb ci aljuma ji, ginnaaw bu mu fayee 105 millions de francs CFA cash cash yoo xamante ne rek joxe na ko. Adama Faye mi nga xamante ne rek frère la ci ki fi nekkoon première dame bu Sénégal di Marième Faye Sall, moom nag daal di woon nañ koy placé garde à vue foofa ca section de recherche bu Colobane niki alxames yi mag 6 fan ci weeru juin ci atum 2024. Ci ay affaire foncière nag la ñu ko jàppe woon, mu toll ci 338 millions de francs CFA yoo xamante ne rek moom nañu daal di xamle woon. Kii di Adama Faye nag daal dinay am rek ab liberté niki démb ci aljuma ji, ndax nag gendarme yi dañoo daal di gis ne rek li nga xamante ne daal di nañ koy wax ba yóbbu ko fa rek nekk na mbir moo xamante ne rek des na leer à 100%. Ba tax na nag seen client, ba tax na nag client bi nga xamante ne rek moom la jaayoon boobule terrain dafay yaakaaroon ne nag kii di Adama Faye moomul boobule terrain, moo tax nag mu yóbbuwoon ko fa mbaxana doonee benn. Ki nga xamante ne rek goro la ci ki fi nekkoon président de la République di Macky Sall nag daal dina indi ay preuve ci kanamu enquêteurs yi, daal di nag faxas lépp loo xamante ne rek accusation la ak dinañ nag dañoo réeré woon ci kaddu. Jamono ji nag daal dinay am rek ak liberté ba ñibbi fi nga xamante ne moom mooy ca këram, waaye nag mën nañoo wax ne rek muccagul nag ci beneen plainte, ndax nag à tout moment rek mën nañu ko convoqué waat. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.